Jérôme Bandiaky mi nga xam si nag atum 2024 la ñu ko tegoon loxo, moom mile tey jii la ko tribunal daal di àtte. Bari na nag loo xam si procureur nee na nañu ko gàll ci am ndoddam, bokk na ca yore ay ngànnaay ba noppi di ko jëfandikoo ci lu dul yoon. Tax mu ni nag nañu ko tëj ci 5 ati kaso yoo xam si da koy tëdd ko pa alamaan. Avocat yi koy layal nag daal nañuy naqarlu moomule mbir, ne nag njortu na ni àttekat bi du ko ca topp, ndax gis ni seen client bi liggéey képp la ko la doon def. Mbir yi Didier Badji ak Fulbert Sambou, ñaari takk der yi réer ba fii seeni mbir leerul itam, daal dina fay jip. Maître Aboubacry Baro kenn la ci avocat yi layal Jérôme Bandiaky Sniper, moom la ñuy teewloo ak Abdourahmane Diallo.
Procureur dafa sàkku que ne ñu bàyyi Jérôme Bandiaky si le fait que kii di Jérôme Bandiaky da doon jéem a daaneel état bi wala indi insécurité si état bi. Par contre, procureur dafa ne nañ ko téye ci le fait que dafa yoroon arme de façon illégale. Ah, ñun nag gisee wuñ ko noonu, parce que Jérôme Bandiaky am na autorisation de port d'arme déjà. Jérôme Bandiaky am na passeport diplomatique bu mu acquérir en bonne et due forme. Amoon na benn logement bi ñu ko joxoon, te it arme yi mu amoon ak talkie-walkie yi yooyu dafay reporté aussi activité am. En même temps da doon gérer benn société de gardiennage. Je pense nag le procureur, pour sauver des apparences quand même, parce que en réalité wax nañ ko sànq si nasaraan, li ñu bëggoon mooy ñu xam ñan ñoo tax ba kii di Didier Badji ak Fulbert Sambou daal di disparaître. Dañ foogoon ne kii suñu client moom moo ko def, mais enquête bi wane ne moom il n'a rien à voir avec ça. Lan moo xew? Li xew mooy que ne un certain Ndiak Diop moom moo ñëw police dénoncé, nee na gis na Jérôme Bandiaky si benn kër Farba Ngom, sans pour autant ñu indi preuve. Amul vidéo, amul benn audio, amul photo. Loolu c'est très léger quand même. Ci kaw loolu nag, ñun avocats yi ci gàttal la ñu sakku ne procureur daf leen war a bàyyi tout simplement parce que amul infraction, c'est un dossier impossible. Et puis évoqué nañ fa waru amnistie bi. Bu ñu bëggee léegi dëgg bi feeñ ba képp ku def naka sudul noonu ñu jàppale, ah eh bien nañ xoolaat loi amnistie bi. Bu boobaa dañ xam lan moo xew. C'est pas en enquêtant de façon parcellaire que la ñuy jàppee ñu def naka sudul noonu.
Nekkoon kàddu Aboubacry Baro, kenn ci avocat yi Jérôme Bandiaky. Mbirumu yoon ak Amara Traoré mi nga xam ni moom mooy tàggat équipe bu Linguère, nekkoon na fi itam entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Yoon da ko tegoon loxo. Tey ji nag, gannaaw janloo ko procureur ba foofee ca Ndar Géej, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Léexoor ci wàllu koppar bu ko Souleymane Diawara, moom it nekkoon footballkat ci Sénégal, moo ko doon toppee, ndax ne da ko joxoon ni koppar mu daal di koy te ba fii jotul terrain, jotul xaalis. Gannaaw ba nag moom mii lee di Amara Traoré dafa daal di joxe caution. Lu jëm ci coalition Diomaye président ak nag parti bi nga xam si président de la République daal dina koy wax. Fi mu toll nii nag, superviseur général bu coalition Diomaye ma nga ca Mbàkke ci tukki nemmeeku ngir nag war faa dalal ay maire yu fare ca département ba. Li mu bëgg nag moo di ñu daal di koy fekk si ci parti boobu nga xam si moom mooy fare ci nguur gi. Fi mu toll nii nag, xëccoo bi nar a tar ca diwaanu Mbàkke. Mbir la moo xam ni suñu ndaw ca diwaan ba, Papa Balla Gueye, mi ñu ko baaxe, mi ngi ñu koy toppal la. Ngeen di wëy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
RFM, rajo askan wi.
Maa ngi leen ko doon junj léegi ci bopp xibaar yi, mu di nag ndaje mi nga xam si ministre bi ñu dénk wàllu commerce ak industrie mi ngi ko doon amal tey jii digganteem ak ay partenaires ak i commerçant. Loolu nag jëm ci ay xaatim déggoo ak fi nu jëm. Ñi nga xam si nag ñooy yëngu ci wàllu ceeb mi moom, ndaje ma teguñu fa seen tànk. Fa ñu ko teg nag moo di ne ëpp na 10 yoon yoo xam si daje nañu ko moom Serigne Gueye Diop, te lam leen wax dara la ci deful. Fi mu toll nag nee nan njiitu réew mi ci boppam lañ bëgg a toogal, su ko defee li nga xam si moom la ñu bëgg mu daal di koy mën a matale. Marie Rasoul Nia mi nga xam mooy seen secrétaire général, moom lañ ciy teewloo ko Amadou Sabax Ba.
Finalement ñun demuñu pas parce que dañu gedd wala dañu mer, dañu dem moom parce que bëgguñu perte suñu temps.
Lu tax?
Parce que depuis le 25 septembre 2025 ba le 2 avril 2026, lu ëpp 12 fois ñun jóge nañu Ndar dem, cinq fois rencontré nañu ministre bi, yeneen yi rencontré nañu secrétaire général am, yeneen yi rencontré nañu directeur général ARM, mais chaque fois ñu dem ay accord dina am, document contrat dinañ ko signé, ay décision dinañ ko fa jël, waaye fulaas duñ ci respecté benn. Te li koy firndeel mooy démb ci ñoom ci seen communication bi ñu ngi wax ni ñoom importateurs yi jël nañ ci 9000 tonnes. Importateurs yi benn jël la ñu jël bu njëkk ci 6100 et quelques tonnes, deuxième bi 1213 tonnes, ñoom ñaar boo leen boole muy 7355 tonnes, àggul 9000 tonnes, te ñoom déclaré nañ 9000 tonnes yi. Beneen bi ci topp, ñoom ñu ngi déclaré ni seen MOU bi ñu war a signé tey prix bi 280. Ñu leeral que ni 350 francs yi ñuy jaayee ceeb bi, ñoom ministre du commerce Moom moo yabal ay ndawam fii ci Waalo pour ñu xool fluctuation prix bi. Ñu xoolee fluctuation prix, ñu gis ni suñu prix coût de revient 302 francs la, kon ceeb bi mën na jar 350. Kon bu wëlbatikoo bëgg ko jaayee lu yées loolu, te waxtaanu si ak ñun, waxtaanu si ku jege si ñun, waxtaanu si kenn si ñun, un prix boo xam ne daf ñu ko bëgg forcer comme ni ñu forcer 350 yi, ñun duñu ko nangu.
Yéen demoo leen ci ndaje li tey ji, loo leen bëgg? Maanaam dafa mel ne seen digganteeg ministre bi moom fas yéene woo leen toogateeg moom.
Parce que ñu yéen a toogateeg moom, ndax dañoo yàgg toog ak moom comme ni ma ko waxee, te lépp lu mu ñu mës a wax mosuñu ko jëfee. Moo tax léegi ñu ne ki nga xam ne mooy nekk ci boppu réew mi, président de la République wala premier ministre, na woote chapeauté ko, mu am ay garantie ak ministère du finance, ñu toog mën a toog ak moom.
Ñiy yëngu ci ceeb bi la ñuy des ba tey ak naqar wi nga xam ñi ngi ko doon wane barki démb fële ca bët gànnaaru réew mi. Directeur bu SAED moom gis ni xalaatub ministre bi ñu dénk wàll wi baax na, mu di ajandi lu jëm ci importation bi ba su ko defee ci jamonoy góob bi ñu daal di mën a jaay li nga xam si yore nañ ko ba noppi. Tournée boo xam si nag doon na ko amal foofe, mu daal ci yëkkati lay kàddu, joxe ci itam xalaatam, Ali Bandel Ñang.
Mu safaanoo lool ak quantité ceeb ak paddy bi ñu siiwal fan yi ni moom la ñu mënul jaay te mu fare ci delta fleuve Sénégal. Kilifa gi jiitu SAED di ci indi leeral yu mat sëkk, moom mi nga xamante ni na xam na bu baax a baax jafe-jafe yi baykat yi di jànkonteel ak seen invendu yooyu. Nekkoon yaakaar judduwaat na gannaaw jéego yi nga xamante ni nguur gi taxaw na ci, rawatina ministère bi yore wàllum njënd ak njaay ak bi yore wàllum mbay mi.
Li nekk invendu dans les actuellement au niveau des magasins, c'est pas plus de 40 000 tonnes du fa nekk. Alors kooku dafay nekk une partie paddy et une partie riz blanc. Mais lii li gën a tiital baykat yi mooy que ñi ngi commencé di récolter la consommation. Li ñuy war a récolter dana egg autour de 280 000 tonnes de paddy. Donc loolu rek moom mooy problème bi. Mais solution yi mooy yaakaar ñi nga xam ne bu ñu ko defee Yàlla mën a def ñu am saafara. Il faut contingenter donc l'importation, indexer les DIPA là, ñu indexer que à l'achat de la production locale, c'est-à-dire que ñi importateurs yi, avant ñu leen di bàyyi ñu importer ceeb bu jóge bitum réew, da ngeen jënd ceebu mbay mi ak ñuy geler également les importations pendant les périodes de récolte, parce que ceeb boobu ñu leen indil fii, boo ko seetloo, lu si yëpp c'est des vieux stocks.
Ci tournée la ne jamono yi ci diwaanu Matam, ki nga xamante ni moo di Alassane Ba di sàkku itam ci producteurs yi ñu bañ a xaar lépp ci nguur gi, waaye itam ñu commencé réorienté, maanaam fexe ba mën a arroser marché local bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci diwaanu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang. Ñu delsi wax ci collectif bi nga xam ni kon ñoom ñoo moom otoy mbalit yi. Nee nañ altine bi nu jëm dañuy gaari seen i oto, ndax ne nag 27 milliards ci xaalis CFA bi nga xam ni moom la leen nguur gi yoreel ba fi fayu ñu leen ko. Loolu nag moo leen naqari ba tax ñu nar a soobu ci ab grève. Seen secrétaire général Boubacar Diallo lañ ciy teewlu gannaaw jokkoom ci téléphone beeg ndongo ka.
Xam nga ñun concessionnaire yi bari na li ñu daan dégg ñuy génne ci wax ne état bi daf ñu yoreel ay montant yu takku ay weer yu bari. Léegi nag bi ñuy waxtaanee kilifa yi fi nekkoon ŋànk mbir mi, et ñoom aussi ñu engagé woon ne dinañ fay bor bi yëpp. Ministre bi aussi signé woon na ordre de paiement bi nag depuis le mois de mai. Et wax dëgg Yàlla, donc li ci desoon tey jii mooy que waa SONAGED def li ñu war a def, surtout que Trésor ñoom sensibiliser woon nañ leen, expliquer leen, wax leen sensibilité bi ci nekk. Léegi nag ñu gis ne nag xëy na SONAGED ñun xamuñu lan la, mais gis nañ ne affaire bi foofu la xawoon a yéexee. Léegi nag ñu leen di fàttali ne nag ñun ay collaborateurs lañ, dañuy continuer di collaborer, mais nag metti na si ñun et que bu ñu deful dara aussi bu ñu am beneen yoon lu dul taxawal suñu ay oto.
Léegi bor bi ñu leen ameel, bu ngeen ko xayma ci ñaata lay toll ci koppar?
Xam nga ay arriéré yu bëree bëri la yu doon tegaloo et que bor bi tolloon na lu jege 27 milliards et que nag état bi aussi moom prévoir woon na si soulager entreprise nationale yi, am na enveloppe boo xam ne sóoroon na ci les concessionnaires. Et léegi nag loolu nag pour egg ci matérialisation bi, waa SONAGED ñoom ci ñoom la desoon pour ñu def li ñu war a def pour que waa Trésor mun ñu fay.
Léegi daal altine ngeen appal SONAGED.
Waaw, ñun ba fii ak altine lañ leen wax, mais tey ji ñoom waa SONAGED jokkoo nañ ak ñun te yaakaar nañ ne fii ak suba incha Allah affaire yi dina évoluer ci sens boo xam ne ñun ñëpp moom la ñu bëgg daal.
Grève générale bu àjjuma ji di 10 fan ci weeru sulet, liggéeykat yi chemin de fer nee nañ ñoom kenn du leen ca jiitu ngir ne nag porox ndool lay doon ci ñoom ñu gën a wane seenu naqar ak seen ñàkk ànd ci lu jëm ci réforme code du travail bi. Kàddu yi daal di koy yëkkatee ca Thiès, coordonnateur bu intersyndical bi ëmb liggéeykat yi foofee moom lañ ci teewlu di Babacar Gueye ci micro Cheikh Anta Diop.
Tëggaat gu nu bëgg a tëggaat contrat à durée déterminée yi, loolu dafa doon loo xam ni su amee tey pour nit ki demati ba am embauche dina jafe trop ci dëkk bi, dina jox doole Employeur bi ba mu mën a tàqalikoog benn bépp liggéeykat bu ko soob par convenance personnelle. Bu nu nangoo loolu jàll, dina delloo ginnaaw en tout cas ak yi nga xam ni syndicalisme amoon na ko, liggéeykat bi am. Donc ñun DRH bi nekk tey ji Société des chemins de fer du Sénégal, dañu jàpp ni tout simplement du nit ki nga xam ni moo ñu mën a jëmale kanam ci fanu teg sunu bët, parce que DRH la boo xam ni bi nu félicité woo ci conclusion accord d'entreprise bi mars ba commencé di ko appliquer, dafa commencé lépp teg ci tànk, xottate ko, di def lu ko neex. Tey ay agents yu déplacé wu mu leen di traité selon une note de service bu datée de 2006 sous Transrail SA. Defaat na fi yeneen xeeti injustice yoo xam ni ci notamment ci paiement prime fidélité bi, mu dem ba ci digg bi dem dugal ko ci dernier de salaire bi, ñu imposer ko, alors que ci ñin ko njëkk a fay dañ leen ko fay ak indemnité de départ bi. Ñu alerté ko ni ko bàyyil di indi ay coppite ci suñuy salaire. Ce combat, le départ du DRH, cela élargi à la direction générale. Loolu dama bëgg mu leer, parce que ñun kon nous exigeons une sanction sur le DRH des chemins de fer du Sénégal. Ku ñu ko bëgg a forcer, xamal ni sunu collaboration ak yow day dakk, te boo ci persister, combat bi du yamate ci DRH bi, mais yow ci sa bopp dinañ am ak yow combat te dinañ la wan li nga xam ni mooy sunu responsabilité.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Sing Sing ga ca Kaolack, coowul suuf la fa jib ba tey seddagul. Naam ne tey jii adjoint au maire ba doon daal di daje ak ñi nga xam ni ñoom ñoo fare foofe te lorule ca pàkk bi nga xam moo jur coow li, ndax ne nag ba fii am na 400 yoo xam ni ñoo ca lorule te ni nu leen war a taxawoo defuñu ko. Kuréel gi nga xam nag moo ëmb ñooñee, fi mu toll kilifa yi gën a kawe lañ ciy tàll loxo ngir ñu lijjanti ko. Seen jiite Elisabeth Bassène moom lañ ciy teewloog Fatou Mbow.
Abdou Aziz Sandine mu nekk mairie Kaolack, moom moo ñu contacté nañu ñu ñëw tey Sing Sing, dañoo am réunion pour régler suñu problème, pour solution. Bi ñu ñëwee, toog nañ, déglu nañ leen, laaj lañ leen, waaye li mu wax mooy ci gàttal mooy ñoom li ñu décidé mooy ñi nga xam ne dañoo dëkk dañuy fay 50 000 wala 100 000, ñi nga xamante ne dañoo yor ay peine 200 000, ñeneen ñi 500 000. Voilà, mbir mi daal di niroog leneen lu nekkul lotissement. Mais avant loolu sax, même bu nawee demee noonu ba tey mën nañ ko nangu, mais dañ cee teg ne dañoo bëgg lijjanti problème boobu dans la semaine. Voilà, te li indi woon coow li mooy ba ñu ñëwee yónni urbanisme, ñu lotissé ñaar ñu yor ku nekk benn néeg wala ñaar ñu yor ku nekk ñaari néeg, ñu jox kii bàyyi kële. Léegi nag problème yooyu, 400 personnes yi yëpp amuñu numéro, ne da ngay régler problème dans la semaine, woowoo leen, waxoo leen. Léegi numéro yooyu nga ne woon ne urbanisme moo la ko jox, concerné wu la, nga ne da ngay légiférer sur la base de ça. Léegi ñun ñi nga xam ne waxuñ ñu, yëguñu, xamuñu fu ñuy taxaw, lan mooy suñu place dans tout ça? Bu ko weesoo tamit, mais yow ki nga xam ne joxagoo ko numéro, waxagoo ko fi muy taxaw, yow soo lotissement jàpp nañ ne yow jël nga kii bàyyi kële, lijjanti googu nga ne da ngay joxe kayit. Dinañ continuer suñu ci judiciaire bi, dem porter plainte ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jaay, def la plainte collective. Dinañ continuer sitting yi, dinañ continuer marche yi, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen ba, dinañ def tout ce qu'il faudra pour ñu régulariser situation Sing Sing bi dans les meilleurs délais, te ni mu gën a rafete ak ni mu gën a jube. Dinañ woo daal toutes les autorités compétentes, comme ni ma ko waxee, et sérieuses de Kaolack pour ñu ñëw taxaw ci, parce que lii nekk Sing Sing jéggi na dayo.
Conclave di ab lël boo xam ne ñu ngi ko doon amal ca Mbour diggante kilifa ya fare foofe ak agence de développement municipal ba. Li nga xam si nag moom lañ doon waxtaane bokk na ci wàllu plainte yu bare bari yoo xam ni kii kon jib na foofu, ak nag nu ñu mën a def ba gën a dooleel ñi nga xam ni ñoo fare foofe, seen xel gën a màcc ci wàll wi, rawatina li nga xam moom moo yitteel askan yu fare foofe ci lépp loo xam ni soxla nañ leen ko ci wàllu kayit ba ci itam yeneen i mbir. Pape Sambare Ndiaye mi nga xam si kon moom mooy secrétaire général ba, Mamadou Joxaane moo wax ci wolof, moom lañ ciy teewloo ko Ndeye Mati Dieng.
Xam nga, Sénégal dafa am réforme depuis 2016 où pour la première fois ñu constitutionnaliser déconcentration à côté décentralisation. Acteurs territoriaux, charte déconcentration ñëw définir. Maintenant, quand on dit acteurs territoriaux, il faudrait que ñi nekk ci terrain xam ne action publique, ce n'est plus uniquement maire rek wala préfet wala service déconcentré, mais c'est une action boo xam ne partie prenante dañoo xam dafa war a am acteur étatique, am Acteur non étatique, sa bénéficiaire bi aussi li nga koy defal waru ko lor. Moo tax ñu créer un mécanisme de gestion des plaintes pour que bénéficiaire bu gisee ne lii ñuy def ci goxam, li ñu wax ne moom lañ ko war a defee, defee wuñ ko noonu, mu war a mën ko dénoncer auprès du maire, mooy commission communale. Dénoncer bi nag, c'est pour ñu toog waxtaan pour trouver solution, parce que agenda national transformation Sénégal 2050 dañoo bëgg a avancer. Pour ñu avancer, il faut ñu avancer ndoo ensemble. Mais mécanisme boobu commencé woon nañ ko teg ci au niveau des communes, mais mu manqué nag au niveau départemental. Ñu ne nañ teg tey beneen jéego. Jéego boobu nag ñu ne nañ ñëw tey waxtaane ko administration territoriale bi nga xam ne mooy représentant état au niveau des collectivités territoriales ak autres services déconcentrés yi nga xam ne ñoo teewal état au niveau territorial, ñu toog waxtaane ko pour teg un mécanisme. Ensuite, leneen lu leer lu ñu war a def, on a vu que bailleur bu ñëw Sénégal indi propre mécanisme de gestion des plaintes, ñu déroulé ko au niveau communal, keneen indi. Et au niveau communal, on sait que on n'a pas assez de ressources humaines pour gérer ces mécanismes de gestion des plaintes. Moo tax tey premier jéego la ñu ne Banque mondiale, AFD ak BAD yi nga xam ne dañuy financer PACASEN ak yenn projet majeur état bi, kaa leen fii ak administration territoriale ak tous les services, ñu def un mécanisme harmonisé. Bu ñu ci jigee nag, dañ koy imposer ñëpp.
Ministre urbanisme mi nga woon tey jii ca cité Almadies 2 Kalia ak mën a jote ji ci wàllu dëkkuwaay yi. Moussa Balla Fofana moom lañ ciy teewlook Aminata Ba.
2 at ci ginnaaw bi ñu dénkee portefeuille bi, président de la République daf ñu sant ñu trouver solution ci jafe-jafe sénégalais yi nga xam ne mënuñu am moomeel kër, wala bu ñuy loué, loué gi day cher. Di nga gis kuy liggéey ba retraité, amoo foo dëkk, mu doon loo xam ne lu doy waar la. Te li ci gën a metti mooy sa salaire yëpp da nga koy fayee loyer, li des ci salaire bi doo ko mën a dundalee njaboot gi, mu nekk ay jafe-jafe. Ba noppi tam, secteuru tabax bu doxul ci réew mooy koom-koom boobu day dellu ginnaaw. Yooyu yëpp taxoon ñu tëju suñuy équipe daal di liggéey programme bu nga xam ne la ko tax a jug mooy nañu relancer ni Sénégal di produire ay logement, tabax système de reproduction, mooy système bu nga xam ne dina mën a permettre képp kuy yëngu ñu mën a déggoo ci benn doxalin woo xam ne dina tax ñëpp seen xel dal, nit ñi nangoo jël seen alal def ci, nit ñi nangoo louer, nit ñi nangoo tabax, koom gi mën a reprendre. Liggéey boobu nag ñu liggéey ko ci 2 at ba tey ministère économie et du plan validé na ko, jàpp na ne programme bi lépp yemb na, décret bi pare na, te incha Allah dinañ ko lancer. Ci programme national boobu nga xam ne département bu nekk dina am fu ñu koy jëmmale, daf ci am nag projet bu am solo, mooy projet ville bu bees bu ñu tabax. Mu doon ville bu nga xam ne ca mètre carré ba ba ca bâtiment bi gën a mag, lépp dañ ko naal, gëstu ko, mu nekk genre master plan, mooy maanaam dëkk bi dañ ko plan avant même ñu koy tabax, pour mu leer ñu ne lii la ñu jox Sénégalais yi. Mu nekk projet bu am solo boo xam ne ñu ngi ciy liggéey suba ngoon.
Recensement général jëm ci entreprise yi, mu di wàññi takk bu wér boo xam si nag nguur gi bëgg nañ ko am ci entreprise yi nekk ci réew mi. Diirub 2 at la nar a doon. Bi la yoon nag bëgguñoo bàyyi dara, ndax lu gàtt gàtt nee nañ dinañ ci dugal 5 milliards ci xaalisu CFA. Umu Kalsum lii.
Recensement général yu këru liggéeykaay yi ma ngay rek laal bépp këru liggéeykaay fii ci Sénégal. Phase bu njëkk bi nag tàmbali na weeru mai jëm weeru septembre, buñ sukkandikoo ci kii di Abdou Diouf, nekk ki jiite ANSD. Li ko tax a jóg bokk na ci ñu xam këru liggéeykaay yi nekk ci réew mi, jaarale ko rek ci ay xayma yu wër te wóor.
Entreprise yëpp la soxal, muy formel di informel, di personne morale di personne physique. Soo déggee ñuy wax personne morale, mooy entreprise bi nga xam ne dañ ko constitué ak ay këyit, mu dem ci notaire ak yooyu, loolu mooy personne morale. Personne physique mooy ki nga xam ne dafa am entreprise boppam, di liggéey, di xëy di wàcc, waaye mënoo déddale li muy am ci entreprise bi ak liy dem ci poosam. Loolu mooy entreprise physique. Donc moom nag moo ëpp ci tissu économique bi. Donc ñëpp la concerné, te ci ñëpp la ñuy waaj a dem.
Ci bile ñaareel édition, lu tollook 1700 agent recenseur ñoom nañ daal di wasaare ci biir réew mi. Buñ sukkandikoo ci Abdou Diouf, bile opération nag laaj na koppar bu bari ak ay jumtukaay yu am solo.
Recensement bii nii, ci li ñu prévoir gum, 1700 agents recenseurs moom la ñuy jël déployer ko ci Sénégal yëpp. Mais suñ demee ba cappaandaw gi, identification, phase cartographie bii nga xam ne ci lañ nekk, ci la ñuy gën a mën a am une idée claire de comment de lan la ñuy déployer comme moyen logistique, comme moyens humains ak également comme ressources financières.
Bi leen ndaje nga xamante ni ñaaxaate ko tax a jóg, may na acteurs yi ñu daal di daje, weccoo xalaat ci lu jëm ci opération bu ñu nar a amal. Bëgg nañ tamit fexe ba ñu nas fa ay pexe ngir rek jëmale kanam recensement bii nga xamante ni bëgg nañ ci soobu, te tamit fexe ba ñëpp dugal ci seen loxo.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle, dañ ci ànd ak Youssouf Bodian. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp. Ñu doore ko ak football, quart de finale Coupe du monde 2026 nañ ko tàmbali ci jeudi bi bu 20h jotee. Match bu am solo ñu koy xaarandi diggante Maroc ak France.
Maroc di benn équipe Afrique bi des kon ci jongante bi di daje ak vice champion du monde. Ñaari équipe yi dajewoon nañu ci demi-finale Coupe du monde 2022 ca Qatar. Waa France ñoo mujjoon am ndam 2 bal ci 0. Ci ajuma ji bu 19h jotee, Espagne Belgique. Samedi 21h, Norvège dina jongante ak Angleterre. 1h du matin, Argentine mi yor raaya bi moom mooy jongante ak Suisse. Ñu taxawandi ak juróom-ñetti équipe yooyu nga xam ni ñoo war a jongante quart de finale Coupe du monde. Yan xibaar lañ mën a xam ci ñoom? Ñu ànd ci ak leexal Omar Mbow.
Ci juróom-ñetti équipe yi nga xamante ni daal dinañu jàll ci quart de finale yi, juróom-benn yi Europe lañ bokk. Argentine moom kese côte dong mooy daal di kon teewal Amérique du Sud. Maroc mi nga xamante ni mooy réew Afrique bu njëkk bi nga xamante ni dafa tegloo ñaari yoon qualifié wu ci yile quart de finale yu toppalante ci Coupe du monde. Mennum Suisse 19e ak Norvège 31e ñoo nekkul ci top 10 mondial ci classement FIFA. Huit quart de finale yi ca Qatar 2022, ñeent ci ñoom daal dinañu kon ñëwaat ci quart de finale yi: Angleterre la, Argentine, France ak Maroc. Ñaari finaliste yowoon nag ci édition bi ñu jàll, ñoom tam daal dinañu bokk ci loole. Ñaari finaliste ci édition yu ñu jàll, ñoom tam daal dinañu fekkee quart de finale yi. Mun nañu kon amaat bile affiche ci bile finale bu Coupe du monde. Mu nekk guléet ñeel ci histoire Coupe du monde ci atum 1986 ak 1990 mi nga xamante ni ñaari finaliste ñoo daje woon, muy Argentine ak Allemagne de l'Ouest. Ñeent ci huit équipes yi nga xamante ni dem nañu ci quart de finale nag daal dinañu gagné Coupe du monde. Argentine am ñett, France am ñaar, Angleterre ak Espagne ku nekk am benn. Waaye it ñu bañ a fàtte ne bile Coupe du monde 2026 mun na nekk ab réew bu musul gagné jël bile compétition, comme ni ko Espagne defee woon ci atum 2010. Ci 12 poule yi amoon, juróom-benn yi ñoo daal di woon jiite seeni poule ba léegi ñu ngi ci course bi, muy Suisse groupe B, Belgique groupe G, Espagne groupe H, France groupe I, Argentine groupe J ak Angleterre groupe L. Ñi jàll ci deuxième place ba ci groupe C bi, muy Maroc ak Norvège groupe I, ñoom tam ñoo nekk exception bi. Mun nañ jàpp ne kon kenn ci meilleur troisième yu génnoon jàllul ci bile étape. Jàppale na ba léegi ci équipe yu jàll ci quart de finale yi, France rek côte dong moo daal di kon gagné matcham yëpp ci Coupe du monde bi, te it jàllul wala footballul benn yoon prolongation. Angleterre ak Espagne, ñoom ku nekk ñeenti victoire nga daal di am, am benn match nul. Norvège mennum équipe bi nga xamante ni daal dina laaj benn yoon ci bile compétition, diggante am ak France la woon, te Mbappé ak ñi mu àndal dooroon leen 4 bal ci 1. Belgique, Maroc ak Suisse, ñoom ku nekk ñetti victoire nga am, am ñaari match nul. Argentine mi nga xamante ni Lionel Messi moo ko boot ak France mi nga xamante ni Mbappé moo ko boot nag, ku nekk ci yile réew daal dina dugal 14 but ci bile compétition. Belgique topp ci am 13, Norvège 12, Angleterre 11, Maroc 10, Espagne ak Suisse ku nekk dugal 9 but. Xeex ci lu jëm ci jël Ballon d'Or bi mu ngi takkarnaase kon ci diggante ñooñi, rawatina nag Lionel Messi mi nga xamante ni dugal na 9 but, Kylian Mbappé ak Erling Haaland dugal ku nekk 7. Waaye it bu ñu fàtte ne ci seen ginnaaw sës rek anglais bi di Harry Kane dugal 6 but.
Omar Mbow, kon quart de finale Coupe du monde bi ci jeudi bi lay tàmbale ak France Maroc bu 20h jotee. Ñu waxtaanee football ci jigéen ñi, match xarito ca Caire diggante équipe nationale A bu Sénégal ak Égypte. Sénégal moo am ndam 1 bal ci 0 bi ñu ko dugal ci penalty. Ngenaar Ndiaye moo ko dugal 48e minute. Sénégal ak Égypte dinañ jogante waat beneen match xarito samedi 11 juillet foofu la ca Caire ba tey. Ñaari sélection yi di waajal kaanu jigéen ñi bi mooy ñetteel yoon bu tegaloo Maroc di ko organisé. Dinañ ko amal diggante 25 juillet ba le 16 août. Gaynde yu Sénégal kon nekk quart de finaliste ci ñaari édition yi passé. Ñu ngi ci groupe A bi ànd ceeg Algérie, Kenya ak Maroc.
Jaa ngeen jëf. Ci xët bu njëkk igfm.sn, mbirum Jérôme Bandiaky ak Sakorika lañu bind ci bind yu rëy. Site bu groupe Futurs Médias bi mooy xamle ne procureur bi daal dina laaj ngir ñu tojlu 5 at kaso, toftal ci itam alamaan ci lu toll ci 5 millions ci suñu xaalis, jëmale ko ci Jérôme Bandiaky. Ñu tëj kon 3 ans de prison Papika. Li nu mel nag dinañ ci gën a am lu leer bésum 22 weeru juillet bi ñu nekk. Ci jamono jooju nag, ki fi nekkoon directeur général bu LONASE, Lat Diop, moom dina jàkkaarloog ministère public ak agent judiciaire bu l'État le 15 juillet bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal ci kanamu chambre d'accusation financière, di xamle Sénégal 7.com mi reprendre L'Observateur. Nataalu Amara Traoré moom daanaka la ñuy seen fépp. Li ko waral nag mooy moom dañ ko jàppoon ci mbirum ger ci lu jëm ci xaalis. Ki fi nekkoon sélectionneur gaynde yi nag, Amara Traoré, daldi kon déposé caution ci lu toll ci 40 millions yooyee, di xamle Seneweb. Moom nag, ci kanamu enquêteurs yi, entraîneur bu Linguère bu Saint-Louis di Amara Traoré daal di weddi tuuma yi nga xamante ni dox na ci digganteem ak Souleymane Diawara, nekkoon fi itam ancien international. Bour News, Seneweb, Dakar Actu ak Guédiawaye Info ñoom ñooy daal di xamle ne collectif bi nga xamante ni moom moo ëmb ñi ñu jàppoon ci wàllum événement yu fi amoon ci atum 2021 ak 2024, ñoom ñoo bañ tëdd ba suuf ni duñu jàkkaarloog Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci lu jëm ci wàllum toog waxtaan. Bile kuréel nag ne li ñu gis dalul seen xel ci ni nga xamante ni moom la seen atte doxee. Ñu ne nag yabaluñu kenn ngir mu wax seeni tur. Ci turam yàqu lool te it moom la ñuy gis ci application yépp di Cheikhou Kouyaté. Moo tax nag ab internaute doon itam citoyen sénégalais di xamle ni moom Cheikhou Kouyaté du gaaw a fàtte bésu tey ji. Capitaine gaynde ba woon mooy daal di xamle ni ci bu muy ñibbisi États-Unis ci délégation sénégalaise bu football ne supporters yi xamuñu li ñu bëgg, te it ku bëgg supporter Sénégal na toog, ku bëggul na dem yoonam. Li nu mel nag daanaka ñu bëri ànduñ ci te it mer nañ ci. Tax nag ci statut WhatsApp yi, ca story Facebook ba ci Instagram, ñëpp di ko ñaawlu. Ca bitim réew, ca République démocratique bu Congo, ñi nga xamante ni ñoom ñooy woy docteur yi ñooy kon amal ab grève ginnaaw buñ leen fayul ci lu jëm ci service yi ñu amaloon ngir rek xeex feebar bi di Ebola. Autorité yi nag nee nañ bile feebar jamono ji mu ngi fay law bu baax a baax te it di fa lëmbee di faat ay nit, di xamle Africa News. Tàggat yaram, football, ginnaaw coow bi amoon ci bi ñu dindee carton rouge attaquant américain bi di Balogun, ñu bëri di ko ñaawlu. Parlement européen dugg ci bile débat. Ñoom nag nee nañ li ñu bëgg mooy ñu leeral ana lan moo waral ñu dindi bile carton rouge, ubbi enquête itam ci lu jëm ci président FIFA di Gianni Infantino. Li nu mel mun nañ ko jàng ci xët bu njëkk Wiwsport, di Sport ak Canal Plus.fr. Tour de web fii la yam, di leen jaajëfal.